Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi, maa leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ne ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Gars yi, tey dama leen di ñëw wax nouvelle en temps réel li nga xam ni moom moo nekk di xew Italie. Maanaam coronavirus bi dugg na à 100% si li nga xam ne moom moo di Italie. Léegi zone italienne yëpp dafa nekk en quarantaine, mooy maanaam dañ nekk si li nga xam moom moo di zone rouge, amul dugg, amul génn. Bu fekkee yow da nga nekk li nga xam ni moom moo di Lombardie, da nga nekk sax Bologne, munoo dem Modena bi nga xam ni yéen a bokk même région. Dafa mel ni nga jóge li nga xam ni moom moo di Rufisque, nga dem dugg li nga xam ni moo di Bargny, wala nga dugg li nga xam moom moo di Thiaroye. Amatul. Boo nekkee Rufisque, Rufisque rek ngay toog. Keneen ku nekk Rufisque amul droit dugg, amul droit génn li nga xam ni moom moo di Rufisque. Loolu mooy li nga xam ni moo di zone rouge, noonu laa ko mën a expliquer. Loolu moo nekk biir Italie. Italie nag, boo leen xoolee, nous sommes en nombre de 10 145 personnes yoo xam ni en total jot nañoo jànkoonteeg li nga xam ni moom moo di coronavirus. Si 10 145 yooyu, il y a 631 personnes yoo xam ni Yàlla jël na seen bakkan. Si 10 145 yooyu, il y a plus de 1035 personnes yoo xam ni Yàlla def na saafara, ñu tane ba jamono ñuy nii dellu nañ li nga xam moom moo di seen kër. Ki nga xam ni moom moo njëkk a indi li nga xam ni moom moo di virus bi biir Italie, bokk na si ñi nga xam ni Yàlla defal na leen saafara na, Yàlla defal na ko mu tane. Mais affaire yi nag dafa commencé nekk lu xam dafa critique. La moo tax mu critique? Dafa commencé jur li nga xam ni mooy mbañeel, dafa commencé jur li nga xam ne moom moo di ñàkk wóolute, dafa nekk di jur loo xam ni nit ñi xoolatuñ la comme nit. Surtout ñun ñu ñuul yi nag, ñun moom dañoo mës a sonn. Même bu ñu indiwul li nga xam ne moom moo di virus bi, gars yi ñoom yaakaar nañ ni chaque fois nit ku ñuul ki moom mooy ki nga xam moom mooy infecté. Mais am problème fii moom, yàgg nañ dund loolu, kon ñun mën nañu résister. Leen daal xam naa ko, képp koo xam ni sénégalais nga, képp koo xam ni yaa ngi dund biir Italie, ngay dégg li nga xam moom laay wax, conseils yi laay joxe avant tout. Première chose, fexe leen noo leen bañee jege nit en mètre bi dañ ne 1 mètre 20, mooy maanaam boobu mooy bi gën a minimum, mooy maanaam nit ki waroo ko jege si li nga xam moo di 1 mètre 20 jëm 2 mètres, war nga ko soree noonu, bu gënee tuuti 1 mètre 20. Première chose. Deuxième chose, se laver toujours les mains, mooy maanaam ngeen raxas seen loxo yi foo leen mënti toll, loo mënti def boo paree raxasal sa loxo. Beneen point bi nga xam moom la ñu wax mooy ngeen moytu ndaje yi. Ngeen moytu ndaje yi mooy maanaam dem ay bar ak dem ay cinéma ak déjà yooyu yëpp jamono ñu toll nii tëj nañ ko, mais ngeen moytu dajalu sénégalais yooyu noonu, dem kër diw, dem kër daa, ku nekk na toog sa kër. Li lay tax nga génn mooy nga dem liggéey, wala nga dem hôpital, wala nga dem ndukki, parce que trois choses yooyu na la Italie maye pour nit ki mën ko def. Am na benn feuille boo xam ne ministère bi daf ko génnee, boo xam ne ku si nekk da nga ko war a téye, et c'est très important, parce que képp koo xam ne jàpp nañ la te yoroo feuille bi, automatiquement dañ lay tëj prison. Première fois pour 3 jours la, je crois, jëm une semaine. Après ñu libéré la. Bu ñu la libéré nag, nga jëlaat feuille bi nga dox. Yàlla bu dogalee nag jàppaguñ la, nga jël li nga xam ne moom moo di feuille bi nga koy doxantoo. Te feuille bi nag boo ko amee, na nga ko photocopier lu bëri, parce que policier bu ko xas ba signé feuille bi, il faut nga utiwaat ko. Loolu mooy li nga xam ni moom mooy message bu important bi nga xam ni moom laa bëggoon joxe. Léegi nag usines yi fépp am nañ li nga xam moom mooy seen mesure, xam nga, de protection bi nga xam moom la ñuy def, mooy maanaam seen prévention. Man mii sama cas fi may liggéey, boo ñëwee masque ngay sol du début à la fin, tant que wàccoo masque bi doo ko génnee. Booy dem di simeeku pour sol sa tenue, parce que y a les chambres yi nga xam ne foofu mooy chambre pour changer, boo fay dem benn nit par benn nit moo fay dugg. Boo paree loolu, fu ngeen demee di def lekk, mooy maanaam fi nga xam foofu ngay defee pause lekk, heure añ, foofu noonu nombre de personnes dañ koy compter, te da ngay def taf taf nga génn, sa morom ñëw toog. Boo leen paree liggéey aussi tamit, benn nit par benn nit mooy dugg mu génn. Loolu mooy li nga xam moom moo di protocole yi. Café yi nga xam ni dañ fa daan daje yëpp di naan di waxtaan amatul, kenn dootul wax ak kenn. Liggéey, dem def pause, dem liggéey, ñibbi. Loolu mooy li nga xam mooy raison bi nga xam moom ngay def si kii bi. Su fekkee ne da ngay génn, yaa ngi sa hors liggéey, nga nar a génn, ñetti poñ yi ñoo lañ la may. Boo demul liggéey, yaa ngi dem hôpital. Boo demul hôpital, yaa ngi ndukki.
Tant que mu ngi ubbi. Lépp loo xam ne muy alimentaire yoo xam ne dañ ko daan ubbi, comme par exemple ay boutique yoo xam ni indien ñoo ko yor wala chinois yi, lépp a tëj. Fii lenn rek nga mën a dugg fii nii moo di supermarché, cinéma, salle de sport, fépp dañ ko tëj automatiquement. Fi nga xam nit ñi dañ fay ndaje, dañ ko tëj. Loolu mooy li nga xam moo di information yi nga xam ni bëggoon naa ko joxe. Kon bu jarul sax ngeen fay dem. Cas bi nag critique na parce que zone rouge bi dafa garaaw, ñëpp lañ ci boole, amul ma Demba, amul ma Samba. Sénégal nag affaire bi dugg na fa. Fii nag si benn nit la commencé woon, nit ñi di ko ñàkkal fayda. Moo tax sànq ma wax si li nga xam moo di sama story Instagram, ma ne médecin après la mort. Italie ak Sénégal nag benn nañ. Boo gisee muy wax ni Italie ak Sénégal benn nañ si li nga xam moo di affaire de fagaru, dañoo mën a minimiser trop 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 bépp incident boo xam day am. Lépp lu ñu gis dañ koy minimiser ba keroog mu tàkk, ñu bëgg a def li nga xam ne moo di médecin après la mort. Vu que nag j'ai vu que nag beaucoup de personnes ñu ngi banaliser yi nga xam ni moo di tubaab boobu ñëw biir Sénégal indi fa virus bi, ñu koy naan ah benn cas la. Benn cas boobu noonu moom mooy indi lu mat ay 10 000 cas. Italie fii benn cas moo fi jógee, waa ji Codogno la nekkoon. Benn cas boobu noonu moo tax ñëpp instant yi nii. Kon képp koo xam yaa ngi mën a fagaru, muy biir Italie, muy fépp foo xam yaa ngi fa, muy sénégalais, fagaru. Bu ñu paree si loolu, nañ dem si beneen point bi, mooy maanaam Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañoo ñemeem ndaje, ngénte, mariage, tour, tànn béer, lu ne ngay dégg biir Sénégal, parce qu'ils sont beaucoup de temps dem naan ataaya, toog si mbedd bi di naan ataaya. Loolu bu yeboo ngeen arrêté ko. Ku nekk na toog sa kër, amul kër diw laa jëm, amul kër diw laa dem. Toog leen seen kër ba keroog ngeen gis ni dara lépp mu mool na, ngeen mën a commencer génn. Cas bi nag critiqueul Sénégal te ñaanuma Yàlla mu critique fa, mais yéen ñii yéen a mën a dawal li nga xam moo di citoyenneté, jàppale li nga xam ne moom moo di gouvernement bi si prévention. Instant yi nii ay affaire jiiñ tuuma ak genre yooyu amu fi benn sens. Affaire bi dugg na ba pare, li ngeen mën a def mooy jàppale gouvernement bi pour affaire bi bañ a continuer. Pour l'instant nag Italie amul benn noir, je dis pas sénégalais, mais amul benn noir bu ko amagul. Yàlla suturaal nañu si loolu, te jamono ñu toll nii ñu ngi continuer di ñu si suturaal. Mais nag taxul tam ñu bañ a toppatoo suñu hygiène, taxul ñu bañ a continuer di dawal li nga xam ni moom moo di propreté. Ça veut pas dire que nit ku ñuul nga rek affaire mënu ko am de. Xëy na cas bi duggagul parce que peut-être suñu deret moo gën a dëgër ak genre yooyu, mais ça veut pas dire que nit ñi war ñu comporter wu comme il se doit. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Lii mooy premier ajournement bi nga xam ni moom laa bëggoon joxe, mise à jour laa leen bëggoon jox ni pour wax leen li nga xam moom mooy xew Italie. Ñu joxante daje si beneen vidéo. Maa ngi jégalu nag si vidéo H de bes bi, incha Allah dinaa ko dugal, dama ko jot a aj, mais incha Allah dinaa ko dugal. Ñu joxante daje si yeneen vidéo. Yaa ay beaucoup de personnes nag ñu may laaj ndax dama bàyyi affaire de cinéma. Non, bàyyi ma affaire de cinéma, maa ngi si delluwaat, seulement que aw ma noon temps. Mais vu que ne même man li nga xam moom laay def, gars yi dañ ko arrêté, mooy maanaam li nga xam moom moo di prise yi ak li nga xam moom moo di tournage yi, gars yi dañ ñu obligé ñu arrêté ko. Kon incha Allah dinaa toog joxe information, duggaat li nga xam ne moom moo di YouTube bi, gën a participer ci li nga xam moom moo di développement Sénégal, muy Rap Galsen, muy cinéma, muy lépp loo xam ne moo di Actu News. Gars yi, vidéo bi loolu la woon. Maa ngi di sant di leen gërëm. Partage leen vidéo bi parce que dafa am solo. Partage leen vidéo bi, dafa am solo. Képp koo xam ne am nga li nga xam ne moom moo di mbokk Italie, comme ça mu mën si jot. Gars yi, vidéo bi loolu la woon, loolu wes la woon ak yéen. Wasalaam.